Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag buy di Kewel Info, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag bu ngeen ñu fi gisee, mbégte la quoi, mu nekk li nga xamante ne mooy tournoi des arènes. Ñu gis Malick arbitre ak ñi nga xamante ni mooy waa axlu làmb organisé ko woon ba affaire yi toll fii tey, ñu war a jouer li nga xamante ni mooy final ak li nga xamante ni mooy troisième place bi. Troisième place bi nag moo ngi dox ci diggante promoteurs yi ak ñi nga xamante ni mooy coach yi. Waaye final bu mag bi, ñi nga xamante ni mooy waa Grand Yoff, 100% Grand Yoff bi ak waa Bargny, ñoom ñoo ko war a jouer. Mu nekk final bu nar a neex, mu nekk final bi nga xamante ni tey jii nii bëri na coow, final boo xamante ni waa làmb ñoo ngi koy xaar ci diggante 100% Bargny ak 100% Grand Yoff. Waaye nee naa leen final la ci biir final yi. Waaye mbokk yi, nee naa leen mbégte la ñuy félicité bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Malick Arbitre ak ñi nga xamante ni mooy staff bi. Gis nañ seen taxawaay ci li nga xamante ni mooy tournoi bi. Waaye nag tournoi bi, boo gisee ñu gars yi organiser ko, leen kese la pour boole ñi nga xamante ni ñooy acteuru làmb, xam nga ñu bokk ndey bokk baay. Mu nekk li nga xamante ni rafet na trop, macha Allah, ñoo ngi koy rafetlu.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar. Waaw. Waaw, ñu ngi dolli sant bu wér, alhamdulilah.
Tey ngeen war a jouer troisième place bi seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoo coach yi, nan nga ko gisee?
Waaw, sant Yàlla encore, di leen féliciter yéen, di féliciter Malick bi nga xam ni moo am initiative bi, moom ak équipe am, parce que lii dafa am solo. Nit boo nekkee ci bërëb, ku yokkul yaa wàññi, te gis nañu ni mu ngi dajale monde làmb ci segment yëpp, parce que ñun ñu ngi nii di waaj pour daje ak entraîneurs yi. Loolu dafa am solo, dañuy permettre ñun ñu xamante, gën a ritaxal suñu diggante et puis gën a laabirante. Donc loolu ku dul sportif mënuloo ko. En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla que lii mu mën mu gën ko di man, ñu gën di ko soutenir, di ko gën jàppale, afin que les liens soient plus fluides, mu gën a ritax, ñëpp kontaan ci, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp bége daal. Ah, en tout cas ñu ngi koy gërëm di ko sant, fas yéene nag dajeek entraîneurs yi pour xamal leen ni bu dul promoteur, yaa ngi dégg, entraîneur du am ba mbër di am. Kon dinañ leen wan ni ñu mëne, incha Allahu rabbi, li ci kanam rawul bët. Ñoom kay nañu pare rek ubbi saako bi. Waaw, jëlaale nag nañu am ngor nag ba bu ñuy ubbi ji saison bi, ah, ku ci gisati promoteur rek jóg. Waaw, non, da ngay gardabu, da ngay jóg taxaw tóoj, waaw.
Mais gis nañ à chaque fois ci kii ngeen di toogee premier tour yeeg yooyu, lu waral?
Non, premier tour non, ñun Bargny moo ñu dóor, moo dóor entraîneurs yi aussi, ah, te ñun série de penalty la ñu ñàkkee. Et puis esprit fair play la rek, xam nga sport moom ku bañ a ñàkk rek bu ci dugg. Waaw, mais noonu la mun demee, parce que it nit ki da ngay ñëw rek am sa ay ambition, am say vision, mais li ci des nag ça ressort du bon Dieu. Waaw, en tout cas fas yéene nañu defal bagage gars yi.
Macha Allah.
Waaw.
Coowal làmb, gis nañ fan yi làmb ji bëri na coow lool ci li nga xamante ne mooy Modou Lo meilleur lutteur la, du meilleur lutteur, naa mag nangam kii lañ ko war a jox ak yooyu. Yooyu nan nga ko jàngate?
Écoutez, xam nga loolu question de tolluwaay la. Diw mooy meilleur, diw du meilleur, yëpp am jot la. Yow mii yor sa caméra tey, bu la neexoon nga seet mbër ma leen ne diw bi mooy meilleur lutteur, du dëgg, diw bi mooy meilleur entraîneur, diw bi mooy meilleur footballeur wala mooy meilleur promoteur. Ay tolluwaay la, dañuy nangul nit ñi seen ay gis-gis, parce que loolu mooy fair play. Nit ki bu demee ba organiser mbiram, yaa ngi dégg, def son choix, nangul leen ko ko. Keneen nit mën na def leneen, amaat choix am, ñu war ko ko nangul. Mais lépp état d'esprit la quoi. En tout cas lamb benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañ leen gën a oyofal xol yi, gën a tàppe xol yi, ànd bokk ndey bokk baay, Jàppalante, respectante et puis voilà. Xam nga, qui choisit exclut. Waaw, boo defee choix rek am na ñoo génne. Mais loolu lépp, comme li ma leen di wax rek, problème mu tolluwaay la. En tout cas, làmb soxla na leneen lu dul ay coow ak ay xëccoo ak ay nangam ak nangam. Dañu leen gën a ànd, bokk ndey, bokk baay, joxante cër, rafetal diggante bi, rafetal ànd yi, parce que loolu la ñuy xaar ci ñun. On est des modèles. Waaw, dañ ko war a affirmer nag partout ailleurs. Ku ñu gis xam ni ay royuwaay lañu ay. Donc nañ leen moytu wax yu sew yi, jëf yu sew yi, yenn nekkin yu ñaaw yi. Loolu lépp valoriser wul làmb.
Selon toi, tey jii boo ko doon joxe, koo koy jox?
Non, pour être honnête, je m'immisce pas dans cette affaire là. Su ma yoon newul ci, selon moi, mais c'est pas encore moi. Le moment venu, je manquerai pas ne diw mi man bu ma neexoon tey ma ni diw bi man mooy sama champion. Kooku am naa ci liberté. Sa liberté mu ngi jeexee fi sama bos commencé, sama bos mu ngi jeexee fi bosu keneen commencé. Donc question de philosophie la et d'état d'âme et de vision. Du dëgg. En tout cas, nañ leen bàyyi wax ji, defar li ci suñu kanam, ànd, bokk ndey, bokk bàyyi, rafetal nekkin wi daal. Man laal loolu laay wax ci lépp loo xam ne rek démembrement nga bokk ci làmb rek. Pour man dañu war a defar mu rafet, parce que loolu la ñëpp di xaar ci ñun.
Ci titre bi laay des ba tey. Tey ji ñi ko joxe mooy waa Lutte TV, ñi taxaw ne du ñoom ñoo war a joxe li nga xamante ne mooy titre beeg yooyu nan koo gisee tamit?
Mais awma ci gis-gis. Lutte TV bu ko neexee mën na am choix ne Massamba wala ma Pathé mooy meilleur joueur am, mooy meilleur promo mbërëm. Yow bu la neexee war nga mën a taxaw ne kii mooy sa meilleur lutteur. Du dëgg. Kon loolu tolluwaay la ak nangu ah liberté keneen. Boo ko contesté rek, cela veut dire que yow xamuloo fu sa liberté yam. Tu vois ce que je veux dire? Du ma dugg nag ci ay détails, mais li rafet te jaadu mooy dañ leen gën a rafetal diggante yi, jàppalante, bokk ndey, bokk baay, defar diggante bi. Man ci loolu laay woo ñëpp, parce que on doit être des modèles, te itam loolu la ñëpp di xaar ci ñun daal.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal di la kon.
Maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla jàmm ak salaam ci lépp daal. Ah, jërëjëf.
Maa ngi delloo ziar Khalilou Fadiga.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla.
Te ñu gis final bu rëy moo am si diggante 100% Bargny ak 100% Grand Yoff. Nan nga gisee final?
Waaw, loolu initiative bu nice la, macha Allah, ndax bëre ak football yëpp c'est la sport la rek, sport la. Kon lii bu saison bi tëjee, promoteurs yi di ko def ak mbër yi, loolu dañ koy rafetlu rek. Voilà, mooy moom maa ngi ci Bargny moom, sama mbokk yi waa Bargny.
Loo wax Bargny?
Ah, man Bargny dama faa nekkoon, fa laa yoroo, Bargny géej, Minam, Sendu, foofu laa nekkoon. Kon ñooñu samay mbokk la, ñooñu laa mën a faral. Grand Yoff la nekk nag, mais Bargny yàlla na am ndam.
Am na solo, mais troisième place tamit nan nga ko gisee, promoteurs yi ak ñi nga xamante ne mooy coach yi ak yooyu?
Waaw, loolu tamit am na solo. Xam nga coach yi tamit dafa bëri ay pas quoi. Ñi ma fa gis nii, xam naa ñi moom bu ñu jëlul huit moom dinañ jël cinq moom ci li ma yaakaar, ndax fii bëriwut ay xale, ay ñoom ceera fi ne xale américain yi, ñu si des ñi ay paalan quoi. Loolu mooy problème bi. Xam naa promoteur yi daal bu ñu amee fula war na leen dóor moom huit moom normalement ci yoon. Voilà.
Coowal làmb Xaadim, Modou Lo roi des arènes, gis nañ coow li bëri na, meilleur lutteur la du meilleur lutteur, yooyu nan nga ko jàngatee?
Non, làmb moom ak coow ñoo ànd moom. Làmb moom bëri na coow, mais amul problème. Mais ku ne xam ne Modou Lo moom mooy roi des arènes, ndax le 5 novembre dafa daan Ama Baldé, 1er janvier mu daan Boy Niang. Ku ne xam ne Ama Baldé jàmbaare fàkk tëdd la, gaynde la. 51 jours nga boole ci ñaari mbër yi gën a të ci làmb ji. Waaw, kooku nag pour man mérité na sax lu raw ay roi des arènes nag yeneen yi. Lu ëpp loolu su amoon de, man pour man ma jox ko ko moom. Waaw, mooy meilleur lutteur de, moom la de, sama xalaat man moom laa ko def ah.
Bi nga déggee coow li, mentalement la la def?
Ban coow la?
Comme du meilleur lutteur ak yooyu noonu, ak lu mu def ci ay performance ak yooyu.
Mais ñooñu seen xalaat dañu wax rek, ku ne am nga droit wax sa xalaat. Réew mi démocratie lan ne, sa xalaat ak sama xalaat ak xalaat xale yi bokkul. Waaw, ku ne ak sa xalaat rek. Ku ne am na ku la yow sax bu la neex nga ne Yaaw Jaal mooy meilleur lutteur, am nga ci droit, ndax Yaaw Jaal champion la. Mais pour man de Modou Lo mooy meilleur lutteur moom. Waaw, mooy roi des arènes. Le 24 novembre nag la jëm digganteem ak Siteu daal lim kër gi. Suba la signature ba ca fële ci CICES, Jàmbaar Production ñoo ko tëgg. Modou Lo Siteu, combat bi nga xam ne mooy combat royal. Ñi ñaan Yàlla isaat ba fees dell, foo sànni waata mu tag, sponsor ñëw wuy si Jàmbaar. Mënu maa wax ba bàyyi te du ma wax Kaañu Production, moo ne moo frère Jàmbaar fàkk tëdd, sama waa ji nga xam ne kenn du moom ci man.
Borom social, l'homme de social. Koo xam ni sagu làmb la. Kandji moom sagu làmb la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku ne ci làmb war nga koo tiitaroo, ndax dafa liggéeyal làmb, dafa defar làmb. Kandji Production maa ngi koy.
Mën nañu xaar signature bu saf sap.
Suba foo jaar mu neex. Siteu bisam mënul yomb, mënul sedd. Siteu nag tamit nag le phénomène de Lansar. Siteu kan moo ko Siteu xam nga ne bu ñëwee day neex. Mook Papa Sow bi ñu signé fii nii ci Amadou fii Maris Ndiaye dafa neex. Siteu mënul def signature te du naqari te du neex, mënul nekk sax loolu.
Dañoo gis ñaari mbër dañoo rusante.
Non, rusante bi yëpp nii nii la, joxante cër. Mais bu coup de sifflet bi dalee ci digg géew ba fee 24 novembre, rusante amul, dañuy bëre, kii daan daan du max nil moom, que le maire gagne.
Am na solo.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.